أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا.
Gannaaw ba ñu tàmbalee suñu wax ci turu Borom bi subhanahu wa taala, mi nga xam ne moom moo ñu defal xéewal yi feeñ ak yi nëbbu, di ko ci sant bu baax a baax moom Borom bi, di julli di sëlmal ci ki nga xam ne mooy kado yërmande gi ñu Yàlla may te mu jàngal ñu lépp, leeralal ñu ko, muy suñu sang ba Yonent bi sallallahu alayhi ak waa këram yu laab yépp. Mbokk yi, comme niñ ko xamee ñun ñëpp, ñu ngi ci fukk yu mujj yi nga xam ne mooy fukki yu mujj weeru koor, fukki yi ngëneel, fukki yi nga xam ne ci la Laylatul Qadri nekk. Ci lu ëpp ci lu borom xam-xam yi wax, am na ay werante, am na ñu naan ci commencement bi, am na ñu naan ci digg bi, mais li gën a wér moom mooy fukki yu mujj yi ci la Laylatul Qadri nekk, te dinañ ci dugg gën ko leeral. Ñu nekk ci fukki yu mujj yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañu njot la ci safara. Ñun ñëpp dañoo bëgg a jotu ci safara, am aljanna. Yàlla ñu Yàlla jot ci safara, Yàlla ñu ci Yàlla musal ci safara, may ñu aljanna. Borom bi subhanahu wa taala ne ñu weeru koor weer la woo xam ne ci laa wàcce Alquran. Mu nekk Alquran nekk loo xam ne téereb njub la nee ñeel mboolem mbindeef yépp, ndaxte ay tegtal yu leer moo ci nekk yoo xam ne dafa ñëw ngir teqale diggante dëgg ak neen. Mu nekk weer wu koor woo xam ne nee na képp koo xam ne teewe nga ko, na nga ko woor. Teewe nañ ko boobu ba léegi ñu ngi koy woor. Yàlla ñu Yàlla may kattanu mottali ko, Yàlla may ñu fekk ko déwén ba mun koo wooraat. Yàlla waxaat ñu ci beneen saar ne Xaamiim wal kitaabil mubin, mooy téere bi nga xam ne téere bu biir la te leer te ñëw di leer la, muy Alquran ji. Yàlla ne ñu man maa ko wàcce ci guddi goo xam ne guddi gu barkeel la, muy guddi Laylatul Qadr. Lan moo tax? Ngir ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen ci waaru. Guddi la goo xam ne man Borom bi subhanahu wa taala danaa ci teqale lépp loo xam ne mbir la, mbir yépp ci la ko Borom bi subhanahu wa taala di dogal, ci la koy jëlee ci lawhul mahfuz, jox ko Jibril, jox ko Mikaayil, jox ko yeneen malaaka yi, ñoom it ñu jox ko seeni équipe, ñu mun koo tas ci àdduna bi. Kon chaque at, chaque année ci guddi googu noonu am na ñoo xam ne def nañ ci yeneen détail yoo xam ne incha Allah aussi tam danañ ko leeral, parce que am na ñoo xam ne Laylatul Qadri, Laylatul Taqdir ak Laylatul Sharaf, danañ ko leeral incha Allah. Yàlla waxaat ñu ne man Yàlla man maa wàccee Alquran ci Laylatul Qadr. Ba pare ne Yenente bi lan moo la xam loo Laylatul Qadri? Alquran heure bu waxee Yenente bi wa ma adraka rek, xamal ne Yenente bi xam na li ko Yàlla di wax. Mais heure bu ne ko wa ma yudrika nag, Yenente bi xamul li ko Yàlla di wax. Wa ma adraka ma Laylatul Qadr, ana lan moo la xam loo lan mooy guddeeg Laylatul Qadri? Ba saar bi jeex. Ku Laylatul Qadri, guddeeg Laylatul Qadri guddi la goo xam ne moo gën junney weer. Malaaka yi dañ ci wàcc ànd ak Jibril ci ndogalu Borom bi subhanahu wa taala. Guddi la goo xam ne ñoom dañuy ñëw di ñaanal jullit ñi jàmm ba fajar gi xar. Yàlla nag heure bu waxee wa ma yudrika, heure bu ko waxee Yenent bi, la ca topp Yenent bi xamu ko, parce que wa ma yudrika laalla saata xarib. Kon Alquran heure bu waxee wa ma adraka rek, Yenent bi xam na li ci topp, mais bu waxee wa ma yudrika, loolu Yenent bi xamu ko. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na koo xam ne bu fukki fan yi nga xam ne moom lañ nekk nii duggoon ci weeru koor, da doon dundal guddi gi yépp, doon yeewaa këram, gën a takku, gën a tagaruwaat. Lan moo waral Yenent bi doon def loolu? Yenent bi guddi yëpp da ko doon naafila de. Yenent bi guddi yëpp da ko doon naafila, mais guddi yi moo doon raw. Lan moo tax mu doon def loolu? Ndax dafa bëggoon a dajeeg Laylatul Qadri. Te Yenent bi ak dayo bi mu am, maqaama bi mu am, Yàlla ne ko man maa la jéggal sa mboolem rëcc-rëcc yu jiitu ak yu mujj. Ba pare moom ci boppam muy góorgóorlu ngir daj li nga xam ne ni moom mooy Laylatul Qadri. Yenent bi ak maqaama bi mu am, Yàlla dem ba lëkkale turam ak turu Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi di góorgóorlu ci fukk yi mujj yi ngir dajeeg Laylatul Qadri. Waaw, Yenent bi moom mooy def loolu. Waaye ñun nag, ñun lan la ñu def ñun? Kon ñun waruñoo sànq benn seconde ci fukk yi nga xam ne nii moom mooy fukk yi mujj yi nii. Ñépp lañ ci war di ñaax. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu doon jàngal nañu weer wu barkeel ñëw na ci yéen, muy weeru koor. Weer la woo xam ne Yàlla dafa farataal ci yéen ngeen woor ko, ndax weer la woo xam ne Yàlla dafay ubbi mbooleem buntu aljana yépp, tëj mbooleem buntu safara yépp, ñu tënk seytaane, dootul mën a ci def dara. Kon lépp lu ñu def suñ bakkan yi la, bu ci kenn tuumalu ci seytaane. Kon nañ gar suñ bakkan yi, xeex ak ñoom. Yonent bi nañu weeru koor woowu noonu am na guddi goo xam ne moo gën junney weer, kon moo gën àdduna ak lu ci biiram. Yonent bi ne nag képp koo xam ne xañ nañ la guddi googu noonu, xañ nañ la loolu noonu, moom mooy ne ñàkk nga lépp. Te ñun bëgguñoo ñàkk suñ diggante ak suñ Borom bi subhanahu wa taala. Kon nañu góorgóorlu ci fukk yi nii. Nan la ñuy ñàkkee guddi googu noonu? Ñu bari ci ñun dañoo ñàkk fayda.
Ñu ngi koy ñàkkee ci ay télévision, ñu ngi koy ñàkkee ci seen téléphone yi, ñu ngi koy ñàkkee ci fo, ñu ngi koy ñàkkee ci nelaw bu bëri, ñu ngi koy ñàkkee ci tayal. Kenn ku nekk boo seetoo rek gis sa bopp. Jaamu Yàlla yu baax yi dañ doon préparé guddi gii, parce que ñoom xamoon nañ ne képp kuñ ko xañ, xam nañ la, xañ nañ la àdduna ak lu ci biiram. Moo tax ñoom dañ ci doon góorgóorlu bu baax a baax, mais seen objectif nekkutoon jëf ji nga xam ne moom lañ doon jëf. Jëf ji baax na de, mais objectif bi moo nekkoon lan? Ñu nangu ko, Yàlla nangul la ko, xabool bi Yàlla nangul la ko. Loolu moo nekkoon seen objectif. Pour ñu nangul la ko nag, nan ngay def? Da ngay yeesalaat sa yéene sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala, yeesalaat sa tuub, nga tuub sa li nga xam ne jotoon nga ko def ci rëcc rëcc yépp, nga tuub sa digganteeg sa borom ci lu feeñ nag ak ci lu mujj. Ndaxte sa biir yow, sa biir, sa li nga xam ne feeñ, bu fekkee ne lu màbb la, lu tasaaroo la, kon sa biti gi moom it amul benn njëriñ. Kon nit ki dafa war a defar biiram ak biteem, ndaxte na loolu nu mu koy defee mooy day fexe génn ci mboolem àq doomu aadama yi. Képp koo yoreel àq, fexeel génn ci ay àqam ci nit ñépp. Nga nekk koo xam ne da ngay sellal sa diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte jullit bi, bu la Yàlla mayoon nga dund 100 at, 100 at yooyu noonu nga jaamu ci 80 at, 80 ans, mënut a yem ak laylatul xadri, parce que alfu sana, 1000 weer moo ëpp 80 ans. Léegi yow 80 ans yooyu noonu nga jaamu Yàlla, est-ce que 80 ans yëpp nga jaamu Yàlla? Am na yoo xam ne heure yoo xam ne da ngay nelaw, am na heure yoo xam ne yaa ngi ci leneen, mais am na heure yoo xam ne da nga jaamu Yàlla. 80 ans yooyu noonu boo ko jaamoo Yàlla, est-ce que Yàlla nangu na lépp? Est-ce que xam nga ñaata la ci Yàlla nangu? Est-ce que xam nga ñaata la ci Yàlla nangu woon? Loolu nag boo ko paree, boo calculé, boo defee calculé bi ba pare, boo amee sens ba am sens, boo génnee ak 50 pour 50 ans, lu baax la. Mais Yàlla ne la nag benn guddi, benn guddi ma fayee ko lu ëpp 80 ans. Benn guddi googu mu ngi nekk ci fukki yu mujj ci weeru koor gi, nga am sens fekkee ko, nga ñàkk sa fayda nag ba loolu rëcc la. Kon war ngaa xoolaat sa bopp. Te guddi googu noonu moo gën àdduna ak lu ci biiram. Te ñun dañoo am Yàlla joo xam ne borom boo xam ne ku bëri yërmande la, moo tax mu jagleel ñu guddi gu mel nii. Yàlla moomu dafa ñëw pour daf ñoo bëgg a sauver, moo tax mu jagleel ñu guddi gu mel nii. Am na yu bëri yoo xam ne Yàlla da kaa nëbbu. Àjjuma ji am na heure boo xam ne Yàlla da ciy nangu ñaan, Yàlla da kaa nëbbu. Lan moo tax? Pour ñu góorgóorlu ci heure yëpp. Àllaaxira Yàlla da kaa nëbbu. Lan moo tax? Parce que ñun ñëpp kenn xamul ban waxtu lay dee, pour ñu góorgóorlu xam ne suñu dee dana ñëw. Kon lii buñ ko amee dañoo war a góorgóorlu. Mais am na ñoo xam ne nag ñoom faale wuñ loolu. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ko bu yàgg, nee na ñun ñëpp, yéen ñëpp ay dugg àjjana, yéen ñëpp da ngeen dugg àjjana, ku dul koo xam ne da ngaa bañ. Ñu ne ko: "Ah Yonent bi, kan mooy bañ a dugg àjjana? Wala koo xam ne dafa rëcc borom bi subhanahu wa taala, kan mooy bañ a loolu?" Mu ne koo xam ne kii bañ a dugg aljanna mooy koo xam ne damaa bañ a topp di ma moy. Te li nga xam ne Yonent bi jàngal nañu ko mooy ñuy góorgóorlu ci guddi yii. Buñ ci góorgóorluwul, ñu ngi mooy Yonent bi, moom mooy ne kon bëgguñoo dugg aljanna. Kon waxtu yi nii waxtu yu barkeel la, ñu war cee jaamu Yàlla, war cee sant Yàlla, war cee bëril ñaan, war cee góorgóorlu bu baax a baax. Ndax Yonent bi nee nañu képp koo xam ne taxaw nga màggal guddig laylatul qadri ci ngëm ak sàkku tiyaaba, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar yi jiitu ak yu mujj. Yonent bi waxaat ne képp koo xam ne da nga kaa taxawal ngir dajeeg laylatul qadri, Yàlla may la sens nga dajeeg moom, Yàlla dana la jéggal say bàkkaar yi passé ak yu mujj. Saïd ibnu Musayyib, benn taabiin bu baax a baax la, moom it dañu doon jàngal, te kooku ay murafaatam daanaka xadis la. Da doon wax ne képp koo xam ne fekke nga gee, démb rek Cheikh Moustapha mu ngi ko doon wax ci bayaan bi ci naafila bi, képp koo xam ne fekk nga julli gee, julli gee, na nga xam ne am nga sens ci laylatul qadri. Kon nañ fexe 10 fan yi mujj yëpp ñu koy julli mbooloo, ci ñuy julli gee di ko fekkee ci mbooloo bi. Kon fukki yi mujj yi nii buñ ci sàggan benn seconde, ndax Yàlla dëppale ñu ak laylatul qadri. Yàlla ñu ci Yàlla dëppale. Lan moo tax nag Yàlla tuddee ko laylatul qadri? Am na ay jàngale yu baree baree bari, mais ñett rek laa ci tudd. Bu ci njëkk mooy benn bi mooy asharaf, mooy honneur. Honneur moo tax Yàlla tuddee ko laylatul qadri, mooy guddi gi dafa am daraja, am place bu rëy ci borom bi subhanahu wa taala, ndaxte Yàlla da cee wàcce téere boo xam ne téere bu màgg la, jox ko Jibril, muy malaaka bu màgg, gën a màgg ci malaaka yi, ne ko yóbbu ko ci yenent bi gën a màgg ci yenent bi, yenent yi. Yenent boobu nag na ko tasaare ci ki nga xeet yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci xeet yi. Kon ñun am nañ chance, téere boo xam ne moo gën a màgg ci téere yi, Jibril gën a màgg ci malaaka yi, ñëw ci yenent bi, mu gën a màgg ci yenent yi, mu ñëw ci ñun, ñu gën a màgg ci xeet yi. Kon ñun ñëpp nañ xam ne àllaaxira Yàlla danañu laaj Daraja gi nga xam ne nii moom la ñu joxoon. Innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Yàlla dañoo jox honneur, boole ñu ci xeet yu gën a màgg ci xeet bi, muy xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li ñu war mooy ñu góorgóorlu pour am mérite boobu noonu, parce que bu ñu amul mérite boobu, bu ñu demee ci borom bi subhanahu wa taala, danañu ko laaj. Mu nekk guddi goo xam ne kon guddi gu màgg la, mooy Laylatul Qadr. Ñu wàcc ci loolu noonu lépp nekk lu màgg, ñu war cee góorgóorlu. Li tax mu nekk guddi gu màgg, parce que moo gën junney junney weer. Ki nga xam ne da ciy jaamu Yàlla, bu ko ko Yàlla nangulee, mun naa dab koo xam ne dundam gi yépp dakaa jaamu Yàlla ci benn guddi, moom mu dab ko ci li nga xam ne jaamu na ko Yàlla ci ay ati ati at. Kon guddi gu màgg a màgg la. Loolu benn la ci li nga xam ne borom xam-xam yi wax nañ. Beneen bi mooy at Laylatul Qadr, Laylatul tadyiq, mooy guddi la goo xam ne bu ñu ne qadr mooy xatal, dafay xat, guddi gi dafay xat. Te Yàlla waxoon nañu wa man qudira alayhi rizquhu, ci biir Alquran ji am na aaya buy wax loolu, koo xam ne dañoo xatal aw wërsëgam. Lan moo tax nag muy xat? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne malaaka yi dañuy wàcc fees dell ci kaw suuf, moom moo tax guddi gi di xat. Ngir lan? Indil ñu yërmande borom bi subhanahu wa taala, ngir ñëw di ñu ñaanal, ngir ñëw di def lépp ngir ñu mucc ci lépp loo xam ne mbugal la. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax. Kooku aussi itam benn la, te loolu yëpp ñaar yëpp yu mën a ànd la. Ñetteel bi mooy guddi la goo xam ne guddi ndogal la, ci la Yàlla di dogalee lépp loo xam ne namm na koo def ci at mi, ci la koy wuññi. Yàlla dogaloon na lépp, mu ngi woon ci lawhatul mahfuz, lawhul mahfuz, mais ci la koy wuññi, jox ko kii di Jibril, jox ko kii di Mikail, jox ko kii nga xam ne moom mooy Israfil ak Azrail. Ñoom ñëpp ñu jox leen li nga xam ne ñoom moom la ñu war a taxawee ci at mi. Ñoom it kenn ku nekk jox ko sa groupe, kenn ku nekk li nga war a taxawee ci at mi nga war ko taxawee. Kon ci guddi googu lañ leen di feeñalal li nga xam ne moom la ñu war a def ci at mi yëpp. Kon am na ñu naan sax laylatu Shaaban la, laylatu sharaf gi nga xam ne mën nañu jaamu Yàlla mu nekk junne at, moom mooy laylatu qadr. Am na ñoo xam ne ñu ne laylatu taqdir gi moom day wër ci at mi yëpp. Kon nu mu mën a demee rek, lépp ci laylatul qadri lay bokk, ndaxte Yàlla mooy naan fiha yufraqu kullu amrin hakim, mbir yëpp ci laa koy dogale. Kon guddi laylatul qadri ñu ngi koy sàkku ci fukk yu mujj yi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, ndaxte loolu moom mooy li nga xam ne moom moo gën a wér. Am na nag ñu ne ci witar yi moom mooy ne guddig 21, 23, 27, 25. Am na ñu ne nag fukki fan yëpp, am na sax ñu ne weeru koor gi yëpp, mais li gën a wér daal mooy fukk yu mujj yi nii nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laylatul qadri Jibril dafay wàcc ànd ak mbooloo mu rëy ak malaaka, ay malaaka ñuy julli, mooy ñuy ñaanal bépp jaam boo xam ne ñu ngi ko fekk mu taxaw di jaamu Yàlla, ak bépp jaam boo xam ne ñu ngi ko fekk mu toog di jaamu Yàlla, ak bépp jaam boo xam ne ñu ngi ko fekk aussi itam muy jàng Alquran. Mais nag boolewu ci kuy nelaw. Comme que boolewu ci kuy nelaw, nañ góorgóorlu ba wàññi nelaw yi. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dëppale ñu ak laylatul qadr. Mbokk yi, gannaaw ba ñu santaatee borom bi subhanahu wa taala, julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu ñëw ci benn guddi goo xam ne rek guddi gu am dayoo la, guddi gu am jagle la, mooy guddi 27, mooy 27. Ndaxte yenn saxaaba yi ñoom daawuñ sikk ne laylatul qadri guddi 27 la, daawuñ ci sikk. Bokk na ci Ubay ibnu Kaab, bokk na ci ñi nga xam ne doon nañ yaxal Alquran. Abdurazaq génne ci téeréem bi ci benn xadis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko solo, mu ne Omar ibn al-Khattab da leen a dajale, ñoom saxaaba yi yenent bi, ne leen: "Damaa bëgg ngeen wax ma kañ mooy laylatul qadri." Ñu ne ko: "Ah, laylatul qadri daal, li sang bi waxoon mooy mu ngi ci fukk yu mujj yi ci weeru koor." Ibnu Abbas ne ko: "Ah, man daal yaakaar naa ne xam naa ko, jort naa ban guddi la." Omar ne ko: "Ah, wax ñu ban guddi la." Mu ne ko guddik 27 fan. Mu ne ko: "Lan moo tax nga wax ne guddik 27 fan la?" Mu ne ko: "Yàlla dafa bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf, bind juróom-ñaari bés, semaine bi juróom-ñaari bés la." Mu ne dahr, jamono dafay tourner ci juróom-ñaari juróom-ñaari wërngël. Yàlla bind doomu aadama ci juróom-ñaar. Boo demee ci suratul muminun da ko fa fekk: inna xalaqna al insana min sulalatin min tiin summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makin. Ba mu ne summa ansanaahu xalqan axara fa tabarakallahu. Juróom-ñaar lay bind ne lay tudd ne moom la bindee doomu aadama subhanahu wa taala. Mu ne Yàlla bind doomu aadama ci juróom-ñaar, te doomu aadama aussi itam mu ngi lekk juróom-ñaar. Juróom-ñaar ci suratu Abasa boo demee mu ngi fooy tudd juróom-ñaar yoo xam ne doomu aadama da koy lekk, mooy fa ambatna fiha habban inaban qadban zaytunan naxlan hadaiqa xulba wa fakihatan. Mais abba dan moo koy lekk? Mooy njaale, ñoom ñooy lekk abba. Juróom-ñaar yooyu yëpp doomu aadama moom lay dundee ci kaw suuf. Kon loolu moom it bokk na ci tegtal yi nga xam ne nii joxe na ko. Mu ne aussi itam doomu aadama dafay sujjóot ci juróomi cër. Doomu aadama buy sujjóot ci juróomi cër lay sujjóot. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko.
Mu ne aussi tam booy wër Kaaba gi juróom-ñaar nga koy wër, booy sànni jamra juróom-ñaar la, booy wër, booy daw Safa ak Marwa juróom-ñaar la, ak yeneen mbir yu bari. Même miras sax mu tudd ko ne juróom-ñaar la, parce que lan lañ am? Rubon lañ am, sulus, sulusaani, sumun, après sudus ak albaqi tansiban. Yooyu moom it juróom-ñaar la. Noonu la ko toftalee, tudd ci yeneen yu bari yoo xam ne yépp Ibnu Abbas wax na ko ne comme que Yàlla nii la respecté juróom-ñaar ci sharia, kon man mënumaa wax ne kon li ma mën a jàpp daal moom mooy ne kon Laylatul Qadri mooy 27 fan. Même ñi nga xam ne sax Yàlla dafa daga, dafa araamal ci yow nga takk leen, ci ñi nga xam ne say jege ñaale lañ, juróom-ñaar lañ. Waxuma ñëpp nag, ñi nga xam ne say jege ñaale lañ, juróom-ñaar lañ, ñoom la Borom bi subhanahu wa taala araamal nga war leen a takk. Mais leneen loo xam ne borom xam-xam yi ñu ngi koy gën a leeral mooy ci Suratul Qadri, mooy saar bi nga xam ne mooy laylatul, ci la Laylatul Qadri nekk. Saar bi boo compté baat yi, ñu ngi naan la fanweeru baat la, muy tombeek 30 fan weeru koor. Boo demee ba ci mot bi nga xam ne mooy laylatul, mooy hiya, hiya bi mooy guddi gi naan la moom mooy hiya, guddi baat boobu ci boppam mooy 27e mot ci Suratul Qadri, mooy 20 mot, 20 baat ak juróom-ñaar ci saaru Laylatul Qadri. Boo ko compté ba egg ci hiya gi, hiya gi mooy 27e baat. Am ñeneen ñu leen a Laylatul Qadri ñëw na ñetti yoon ci saar bi, te Laylatul Qadri ci boppam juróom-ñeenti xaraf la. Juróom-ñeenti xaraf nag boo ko multiplier par 3, 27 la lay jox. Ñooñu ñoom it ñu ne fa lañ basé wu ngir wax la li nga xam ne moom mooy Laylatul Qadri, mooy guddeeg 27 fan. Te kon borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne sama xeet wi du ñu dëppoo ci caaxaan, lépp lu ñu dëppoo rek yërmande Borom bi subhanahu wa taala la. Te lu ëpp ci borom xam-xam yi nee nañ guddi googu moom mooy guddi Laylatul Qadri. Kon bu ñu sàgganee ba 10 fan yi jaamuñ ci Yàlla ni mu waree, kon nañ góorgóorlu guddi googu alal aqal ñu def ci li nga xam ne nii moom moo ñu war suñ diggante ak suñ Borom. Du mus a jeex nag, luy continuer la. Te ñu ciy góorgóorlu, di ci jéggalu Borom bi subhanahu wa taala suñ mboolem bàkkaar yépp, di ci ñaan Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax Seyda Aïcha laajoon na Yonent bi ne ko lan la ñuy ñaan bu ma dajeek Laylatul Qadri? Mu ne ko del wax: "Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna." Yow Yàlla, ku bëgg njéggal nga, koo xam ne ku baax nga, ku bëgg njéggal nga, Yàlla na nga ma jéggal. Kon nañuy taqoo baat yooyu noonu di ko wax Laylatul Qadri. Bu ñu fàtte aussi tam ne dañoo war a génne azakaay mbuurum koor. Azakaay mbuurum koor nag nekkul azakaay jëmm, nekkul azakaay alal, azakaay jëmm la. Ñépp la war. Képp koo xam ne am nga faayit loo xam ne boo li ngay dund am na lu ci des, da nga kaa war a génne. Ñépp lañ koy génneel nag. Ku juddu sax balaa ñuy dem ci jumaa ja dañ ko war a génneel li nga xam, balaa ñuy julli ji dañ ko war a génneel li nga xam ne moom mooy azakaay mburum koor. Borom xam-xam yi nee nañ mën nañ koo génnee un jour avant, bu ñu ne suba la Korité mën nañ koo génne, wala 2 fan balaa Korité. Mais heure bi nga xam ne moom moo mujj pour ñu génne azakaay mburum koor mooy balaa ñuy dem di julli ji, balaa ñuy dem di julli ji. Ndaxte Yonent bi nee na képp ku ko génne avant waxtu boobu noonu, azaka gu mat sëkk nga génne. Mais képp koo xaar xam ne da ngaa xaar dem ba julli ji ba ñibbi si doo koo génne, ab sarax nga génne ci sarax yi kese. Kon buñ ko fàtte, nañ ciy góorgóorlu. Te borom xam-xam yi aussi itam werante nañ ci lan la ñu génne ci 100. Ñii nee nañu 100 parce que li ñu natt la, dund yi ñuy dundee la. Dëkk boo dem am na lu ñuy dundee. Yonent bi dafa waxoon nañ ko génne ci la ñuy dundee. Mais jamono ji ak ni nga xam ne nii moom la doxee, am na borom xam-xam ñu ne Yonent bi ba mu naan "Aghnuhum fii hadal yawm", na ngeen leen oomalal ci bis boobu noonu ba nga xam ne duñ génn di laaj, mooy kon mun nañoo génne xiima bi, mun nañoo calculer li ñuy génne ñaata kilo la, ñu génne ko ci xaalis. Lu mën a nekk la, dara nekku ci. Am na sax ñoo xam ne ñu ngi koy jéem a bañ, mais dara nekku ci. Am na borom xam-xam yu bëri yoo xam ne dëppoo nañ ci, bokk na ci Omar ibn Abdul Aziz, bokk na ci Hasan al Basri, ñoo ñëpp nee nañ mën nañoo génne xéema bi. Ci Shafii, boo demee nag ci mazhabul jumhur, dafa am lu ñuy wax mazhabul jumhur, mooy imam Malik, Shafii ak ñeneen ñi. Am na beneen mazhab, moom mooy alxanabila. Alxanabila ñoom dañoo gis ne 3 kilo ak lu topp la, ñoom dafa bëri, parce que ñoom tàndarma la ñuy génne, boo ko peesee foofu dana mat loolu. Mais ñun fii pepp la ñuy génne, ay dugub ak yu demee noonu. Kon boo koy natt dafay tolloog 240 grammes. 240 grammes moom mën nañu koo nattalee comme 2 kilos ak genn wàll libre. Bu ñu koy nattalee ci xaalis mën naa nekk ci toll ci 900 francs. Bopp bu nekk boo ko génnelee 900 francs, sa azaka mën na sëkk. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax mu farataal ci ñun génne azaka googu noonu? Mooy lépp loo xam ne rëccoon nañu ci ay bàkkaar yu ndaw, lépp loo xam ne waxoon nañ ko ci ay waxu caaxaan ak jëfu caaxaan, dañu koy setalal ba mu set wecc. Kon loolu aussi itam jarul sàggane.
Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, ndaxte dañuy setal bañ set wecc ba pare dañ ci jaamuwaale Yàlla, ci dimbale ñoo xam ne seeni loxo jotul seen gannaaw. Kon Yàlla ñu Yàlla nangul lépp. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى
أبى الله أن أصوم إلى غير.